Abdul Xaadir Jeylaani daf lay wax ni ne 787 mooy 788. Ak a gaaw ci defar ku nay, ab toxkat, mandikat, agresseur, ab fàqumaan, boroomi bàkkaar. Da koy defar ba mu baax, mu boole ko ci góor Yàlla yi. Boole si kar lim boobu. Inshallah assis léegi nga nekk licence te léegi nga nekk ku ñu respecté ci dëkk bi nga 787. Bari woon loolu laal suñu sang bu tedd boobu Seydina Seex Abdul Xaadir Jeylaani moo waxoon ni xadamaya aataani ala rixaabi kulli waliyin.
Ndeysaan.
Abdul Xaadir Jeylaani saahibul jalaala.
Wallaay.
Da wax ni wali yëpp bu nu raasee, bu nu raa ba taxaw, ka sut ci ñoom ne sama ndëgguy tànk ci kaw mbagam laa ko teg.
Ndeysaan.
Xanaa kon moom mooy maa sut ñëpp. Wax na wax boo xam ne sëñ bi koo ñemee wax lu mu amut. Da wax ne maamam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy riñaan nii dem ci kaw, bi mu eggee ba Jibril ni ko filaayam te rëf-rëf jëlee ko fa pour war ko yóbbu pour mu dem ci Yàlla, ba mu eggee ci déem googu Sidratu Muntaha gaare fa, mooy aéroport, maanaam diggante aéroport ak dëkk bi. Yàlla moo ne ci dëkk bi sunu borom tabaaraka wa taala. Aéroport mooy fi nga xam ne mooy garage bi. Nee na ba mu agsee foofa Abdou Khadre Jeylaani maa sëgg sama maam wër ci war sama kaw mu añ ko mu jàll.
Ndeysaan.
Waaw, wax boobu dafa rëy. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo tax ñëpp am lépp.
Ndeysaan.
Est-ce que da koo mënul moom ba ab sëtam di ko yóbbu?
Ndeysaan.
Ah, mais man naa ne xanaa man kay sañ na maa waayaase ba ñib si wàcc aéroport, Aziz ñëw jël otoom jël si ma.
Waaw.
Waaw, déggee ko foofu na nga koy déggee. Aziz jël otoom, am naa ay kon oto sama biir kër, Aziz sama doom la, ma wàcc aéroport mu ne xaaral ma jëli sama pap, sëf ma ci otoom yóbbu ma. Abdou Khadre Jeylaani nee na sama maam bi mu wàccee ci piste bi maa ko yóbbu kër Yàlla.
Macha Allah.
Gis nga yooyu boo gëmul Yàlla, gëmoo gaa yu baax yi, doo ko mën a dégg. Mais da ngay bàyyi seen dimension, seen diggante ak seen borom, parce que li tax ñemee ko wax a tax. Ah, foofu ngay dégg wax yooyu. Am na ko wax di critiquer ni lu tax muy defal yoon yonent bi te yonent bi tax ñu sàkk ko ëpp ko lépp. Déedéet, dama leen déglul benn parent ak benn njaboot. Bu papam tukki ba ñëw, doomam jël voiture am jëli ko, mën naa ne yóbbule sa kër. Loolu la ko defal. 787 mooy saf sun